Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñoo ak yéen ci seen émission bu am solo bi di Focus fait divers. Astou, maa ngi lay ziar.
Aïcha Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek, yaa ngi noos.
Maa ngi noos, waaye ça va, sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Surtout ñu ngi leen di ziar bu baax. Asu, tey nag dañuy daal di dem ba Koumpentoum, fa la yëf yi daal di xewee. Ndax nag dafa am ba ay groupe waay sax yu tolloog ci 6 nit. Ñoom Yàlla dafa def, xam nga, en général dañuy cotiser jënd benn nag, séddoo ko pour dem jaayi ko. Asu, kenn ku ne nag mën caa am sa wërsëg. Waaye ñoom bi nga xamee ne jënd nañu nag bi, Yàlla dafa dogal, xam naa ñàkkul ne dañu am lu ñu suspecté ci nag bi. Ñu woo benn inspecteur boo xam ne ci wàllum élevage lay daal di yëngu. Moom nag mu daal di examiner nag bi. Bi mu ko examiner, mu xamal leen ne daal yàpp bi lekkuwul, maanaam nuñ ko mën a waxee ci français, viande impropre à la consommation. Yàpp bi lekkuwul. Mais ñoom xam naa loolu mënuñu ko woon a dégg ndax jënd nañu nag bi ba pare. Ñoom daal ñu daal di xaara ba ki nga xamante ne moo di inspecteur bi dem yoonam. Ñoom six boucher yi ñu daal di jël li nga xamante ne moo di nag bi, ñu yóbbu ko fële ca abattoir bi leen gën a jege. Bi ñu demee nag, ñu daal di defar nag bi. Biñ ko defaree ba départager ko, ñu séddoo ko nag, daal di koy def ci seeni ay saaku pour fas yéene nag dem jaayi ko consommateur yi, asu. Te ci kaw ñu wax leen que ne yàpp bi lekkuwul. Waaye nag bi nga xamee ne def nañ ko, Yàlla dafa def ñàkkul am na ku leen soupçonné, parce que mun na fekke aussi bañ leen di wax ne yàpp bi lekkuwul. Kooku nag daal di informer gendarme yi. Gendarme yi nag ci la ñu daal di ñëwee fekk leen ci fee yi, maanaam jàpp leen daal, maanaam preuve yoo xamante ne kenn mënu koo weddi. Fekk leen nag boobu ñu leen waxoon lekkuwul, ñu daal di koy jël séddoo ko ba kenn ku ne fas yéene dem jaayi ko. Ci noonu nag ñoom siis ñu daal di leen di arrêté. Ñoom nag ñoom siis, kenn ki mi ngi wuyoo SA Saw, keneen ki S Fall, keneen ki S Babu ak A Babu, A Ña et A Aydara. Bi nga xamee ne nag jàpp nañ leen, ñu daal di leen di def ak garde à vue, te leen pour naka daal di entendre benn procès boo xam ne ñoom dañuy joxe explication pourquoi ñu bëggoon a jaay yàpp boo xamante ne indi nañu benn koo xamante ne day yëngu ci wàllum élevage, xool na ko, examiné na ko, xamal ne leen yàpp bi du nit lu mu mën a lekk la, parce que nag bu ko nit ki lekkee mun na ko daal di jural ay tolof tolof. Ñoom nag malgré loolu ñu leen wax yépp, ñu fas yéene woon daal maanaam jaay li nga xamante ne moo di nag bi, sans compter nag ñu sans tenir compte que dégâts yi nga xamante ne mënoon nañ ko causer bu nag bi bu ko ay nit jëndoon daal di koy lekk. Léegi nag ci noonu lañ leen placé en garde à vue pour mise en cause en danger de la vie d'autrui, ndax ñoom seen jaay bi maanaam tey bu ko ay nit nekkoon mënoon nañu nekk ci danger. Te nag asu dañuy faral di ko fi gis au Sénégal, parce que man am na benn exemple, benn expérience bu ñu ma ci mosoon a wax, d'après ñi nga xamante ne détails yi lañ ma jox. Nit ki soow la jëndoon ci nag boo xam ne dañ koo vacciné, mu naan ko wàccu wàccu, après affaire yi jural ko ay conséquences. Donc ki nga xamante ne moo di kuy yëngu ci wàllum élevage su ñëwee ni la lii kat lekkuwul, ñoom lan moo tax ñu bëggoon a forcer jaay nag bi? Xaalis biñ ci dépensé woon la ñu bëggutul woon a perte, wala asu amuñu woon benn xel boo xamante ne pour dem delloo nag bi fañ ko jëndee ji woon, wala ñu defal nag bi ay traitement ba nag bi lekku, parce que mun na am tamit li tax nag bi lekkuwul xëy na benn jaar-jaar la woon boo xam ne mënoon na jàll, ñu vacciner ko ba mu mën a nekk lu présentable, lu doomu aadama mën a dundee te du ko causer problème. Mais pourquoi ñoom ñu choisir nag bi, ñu choisir ne leen nag bi lekkuwul, ñoom ñu bëggoon koo jaay, forcer ko consommateur yi ñu jaay ko? Est-ce que amul woon benn stratégie bu ñu mënoon a teg, donte bëgguñu perte seen xaalis, asu moo gënoon di risquer naan dañuy jaay nag bi ba tey ay garde à vue fekk leen si?
En tout cas li ma ci mën a wax mooy bakkan lu foor la.
C'est ça.
Mënoon nañoo ñàkk xaalis bi te xam ne Yàlla jeexul, am Yàlla Yàllaay buur, nga ñàkk Yàlla Yàlla mooy buur. Mënoon nañoo xaar xam ne que wërsëg jeexul. Te liñ naan moom bu yoon jeexul rek waaxu si du jeex. Wala bu ngeen dajale woon am leneen.
C'est ça.
Li ngeen ko jëndee suñu borom mënoon na leen koo fayal ba wisal leen. Mais njublang ak bëggee moo leen dugal ci lii nii yëpp ngeen dugg ba tey yéen a ngi nii ca kaso ba seeni njaboot tumuraanke toog. Ku ci nekkoon soutien de famille tey sa famille waaru na.
C'est ça.
Njublang, bëgg lu yomb Tiit mën naa ko cee wax sax. Je peux me permettre, tiit am na ci Fatou.
Mën na cee nekk.
Parce que tiit weesu ñun la nag bi baaxul, mu leer la ni doo ko jox sa njaboot. Mu leer la ni yow doo ko lekk, nga jël ko di ko jox njabootu jàmbur di leen posone.
Njabootu.
Amaana tey ji njaboot jooju ku ci lekkoon sax dañ leen a teel a jàpp rek, mais loolu ku ci lekkoon ba mu jural la feebar, nga dem hôpital, intoxication dal la wala leneen dal, ñu defal lay analyse, foo jëlee lii, nga ne ndawal laa lekk, dinañ la ni ku la jaay ndawal.
Ok.
Te boobaa aussi tam yëf dina yéegaat ba ci sa kaw. Ala kulli àll da ngeen di feeñ. Lii wax ji nag mooy ana lan moo leen teree fa ngeen jëndee nag bi? Bu fekkee da ngeen koo jënd, ngeen dem ngeen delloo ko. Mais man jàpp naa ne xëy na kon dañ koo yar.
Dañ koo yar, mën na nekk.
Parce que am nañu ci bokk sant, xëy na ay frère lañu.
Ay frère lañ.
Am nañu ci bokk sant, man dama jàpp ne ñu xamante lañu. En tout cas def ngeen du rëy. Xëy na bu fekkee nag bi da ngeen koo yar, vaccin mënul ci moom dara, parce que bu doon vaccin mën na ci moom dara dina leen ko wax. Nit da ngay gëm Yàlla, nga yar dara mun la li jur gii baaxul. Ku ko xam xam-xamam màcc ñëw ne la lii baaxul. Bu ko nit lekkee mën na koo jural loraange. Nga jël nga ne yow mi di nga lor nit.
C'est ça.
L'essentiel na sa xaalis génn. Yow xaalis boobu boo ko jëloon, yow di nga ko lekk sa xel dal. Di nga ko lekk yow sa yaram du daw, mu leen la ni jël nga njabootu jàmbur teg leen ci tuuxi duna bu kenn xamul, wala nga jaabante loo leen hôpital ba sonn, wala mu dee ci sax.
Ci tooxi doon.
On sait jamais, kenn xamul.
Wala mu dee ci lépp mën na ne.
Viande bu ñu la ni c'est impropre à la consommation, wóorul. Wóorul.
C'est ça.
Déjà yow bu ngeen demee ca abattoir ba, ñu kii ko aussi, ñu dindi ko, dépiécer ko, maanaam fees ko. Je pense que normalement dafa am luñ ci waroon marqué pour wane ni que viande bi xalal na, je sais pas, am na daa mel ni ay marques yuñ ciy def.
C'est ça, xam nga dañuy tamponner viande bi pour wane ne mën nañ ko lekk.
Tampon bi waa mënees nañ koo consommer, mais des fois nga gis.
Ñoom nag xam naa dañu ko def d'une manière boo xamante ne ñoom nañ leen feesal ñu yóbbu rek.
En tout cas ñiy jënd lu ci ëpp aussi duñ bàyyi xel li nga xamante ne si mooy tampon yi.
Tampon bi.
Leen ko bàyyi xel. Bërki démb lañ fi jàpp ay forox caaya. Muus lañ doon fees.
Seet.
Wallahi azim, muus lañ doon fees.
Muus, gis nga.
Ay waa ji nee na lim gis ci ndawale loolu ba ñu muus la.
La ilaha illallah.
Moo leen boole ñu dem fekk ko moom jeexal na moom. Xam nga lu bon day saf.
Day saf, jaay nañ ko.
Lu bon day saf ne lii ci saase dañ koy gaawatu jeex. Lu ne la nit ñi di rey di teg ci seen affaire yi, mbaam.
Beneen mbaam mi sax jàppoon nañ leen fi pour mu gën a sakkan.
Fas pour mu gën a sakkan. Lu ne dañu koy def di ko jël ci seen ndawal yi.
Mais asu bu ñu tolloo foofu tamit, est-ce que jëndati yàpp dina wóorati ci mim réew?
Dafa wóor wóorut de. Ku ci mën de boo amee sa gàtt su ndaw nga sànni ko sa kër gi. Boo loo am sa ñamu xar jox ko. Bu xawee dëgër tuuti nga fees.
Dugal sa frigo.
Dugal sa frigo, boo namee ndawal nga lekk. Waaye daal ñaari liibar yéeg ngay dem di jënd jéeg, liibar ak genn waa liibar yéeg ngay dem jënd jéeg, gën kaa bari benn kilo.
Benn kilo.
Fekk mu bëgg laa indil musiba. Ah, wala ka ngay jënd au moins nga xam ni kii ragal na Yàlla sax.
Doy na waar.
Waaye daal nit ñi moom kenn xamul fi mu ne nii liñ capable la def ndax xaalis.
C'est tout.
Kenn xamul liñ sañ a def ndax xaalis. Fi mu toll nii xaalis lim leen jaral, man daal fi mu ne nii daf may jaaxal. Mbaam nga jël ko fas.
Mais asu loolu est-ce que du ñu war a visiter ñoo visiter wul carrément ba tax bon a xam gaay?
Ah waaw, parce que moom bu ñu doon amal visite yi normalement, régulièrement, moom faatu di leen fa fekk, di leen bett, di leen gis ni que viande bi tamponné wuñu ko.
Tamponné wuñ ko, c'est ça.
Te dinañ la laaj viande lii, viande lu mu ndawalu lu mu doon, te di nga ko wax.
Ndawalu lu mu.
Boo ko waxul di nga dee ci kaso bi. Waaye daal xam naa ne moom fët fët gaaw ñu dépiécer léegi léegi, rende ko léegi léegi jox la.
Rendi.
Affaire yi gaaw jeex, clients yi jënd. Moo tax fi mu toll nii daal affaire yi yomb ci ñoom ba tax na daal fuye du yomb, parce que forox caay bi ma lay wax, gars yi bañ demee dañoo fekk mu jeexal.
Client yi jënd. Vraiment. Gis nga. Mais jàpp nañ ko quand même.
Amatuñu woon fuñ koy analyser. Ah, dañoo am preuve ne moom la.
Amatuñu preuve, c'est ça.
Amatuñu preuve, mais ñu ngi koy suivre de près.
Mais nañ ko suivre de près.
Ñu ngi koy suivre de près. Am na keneen kuñ ci jàppoon, kooku moom c'est avéré que ni dëgg la, moom borom may ga la woon moom.
Ok.
Moom gis nañ ni que affaire yi dëgg la moom.
Muus la doon fees.
Muus la feesoon di ko jox client wam yi. Ba ñu jàpp ko, kooku moom c'est avéré que ni moom la doon jaay, dëgg la. Mais kee moom da lay leen ni dëgg la. Ki gis ba ñu muus xam nga ni ba ñu muus sew na te xàmmee nga ba ñu muus.
Dëgg la, ki gis ba ñu muus xam na ne ba ñu muus sew na.
Amaana xanaa sax yow booy fees nga jël yaram ba ta ba fa bopp, waaye bopp muus bi sax nga fees ko dugal ko ci ndawal.
Da koy fees dugalaale ko pour mu sakkan.
Waaye li tamit nag dëgg la, ak bopp ak muus tamit ni mu ndawee.
Muus, muus, muus.
Muus fan nga mën a jëlee ndawal lu satisfaire sa consommateur yépp?
Mais asu, est-ce que tamit lekk mbedd wóor na?
Wóorul.
Parce que man Lekk mbedd, faites très attention ci li ngeen di dugal ci seen biir yi, asu, parce que tey thème bi ñu indi nii dafa am solo de.
Lekk mbedd musiba la.
Asu, biir lu ciy dugg lu nekk war nañ koo mën a xam. Gis nga ba ci ngeen baal ma, du ñëpp nag, parce que Sénégal booy wax dans le cadre général, ñenn ñi dañ naan danga leen yàqal seen liggéey. Yàqaloo leen seen liggéey, dafa am ñenn ci ñoom, parce que forox caay yi ngay wax yooyu, am na ñoo xamante ne ñu ngi jaay yàpp bu normal, mais bëgg bénéfice bu bëri moo leen di jaral du ñu dem dépenser xaalis pour gagner bénéfice en retour. Dañuy préférer muus yi nekk ci àll bi ñu jël ko.
Saay saay rek. Kaña yi.
Mais asu, ba ci am na ay restaurant yoo xamante ne boo ci lekkee da ngay amee intoxication.
Parce que lekk ba hygiène ba ca war a am amu ca carrément. Temps bi ñuy jël pour raxas produit bi, temps boobu duñ ko jël. Beneen bi aussi, waxuma ñëpp nag, pour muy leer, waxuma du ñëpp, parce que foo gis naan ku bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Foo fekk ñu set, am na fa ñoo xamante ne ñoom seen yoon nekku ci, dañuy def comme ñenn ñi ni ñu bëgg a def. Boucher yi tey, boucher yi la ñu indi mooy jaaykatu nag yi séddoo, mais dans ci ñoom am na ay boucher yu ragal Yàlla, seen viande da ngay gis ñu tamponné ko. Mais parmi ci ñoom aussi jàpp nañ fi ay yooni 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 yoon ñoo xam ne mbaam la ñuy opérer di ko jaay nit ñi, fas di ko jaay nit ñi, wala sax yeneen ak yeneen. Kon donc bu ñuy wax généraliser wu ñëpp, mais ñi koy def moo tax ñuy wax. Est-ce que xam nga ne am na benn jaaykatu resto boo xam ne resto am dafa ndaw, da koy doog a ubbi. Xam nga ci loolu lañ ko jàpp. Moom ndekete xew lay dem xew. Su fekkee am na accès ca xew ba, mu tibb siwam ba mu fees, tibb ca ndawal ga, su demee jaayiwaat ko client wa mi. Su fekkee nag amul accès ca xew ba, ñiy togg mayuñu ko kanam pour mu tibb siwam, desitu palaat yi, maanaam palaat yi nit ñi di lekk, Resta yi lay dajale def ko ci siwam ba pare dem jënd ñaari ginaar accompagner ko, ku mu nekk ceebu ginaar ak soos mu jaay ko.
Reste yoo.
Mais asu fan nga teg di jaay nit ñi resto, di jël ay desitu lekk, desit yow nit ñi xew, nit ñi bari di fa tase, kenn ku ne xamoo ban façon feebar la indaale. Nga mën a jël loolu nga koy daj, desit yooyu nga koy dajale di ko jox sa ay client tamit. Mais Sénégal tamit jënd lekk asu risque la boo xamante ne dañ ko war a xoolaat ci mim réew.
En tout cas daal c'est très risqué. Te Fatou, Sénégal
Loolu wax nañ waxoon nañ ma ko bu yàgg yàgg, thème bi moo tax affaire bi dellusiwaat ci man, ma indiwaat ko tey. Asu.
Sénégal Fatou, dañoo commencé di am habitude du congelé ñam.
C'est ça.
Wala am na nag ñu amul jot, loolu kenn weddiwu ko. Man congelé ñam boo xam ne yow yaa ko togg sax moo ma gënal jënd ko ci mbedd mi.
Yaa ko togg. C'est ça.
Mais jënd añ Fatou, foo toll chaque jour yaa ngi ci kër, xëyoo gontoo, mais da ngay dem nga jënd añ.
Xëyoo gontoo ne doo togg.
Nga ne yow da ngay jëndi añ, doo togg.
Doo togg.
Fatou, loolu doy na waar. Non seulement gis nga cin daa war di tàkk ci kër, parce que am na lu nga xamante ne si ni des choses mystérieuses yu nga xamante ne si ni dañ ko ci wax, mais cin lu baax la ci kër.
Doy na waar. Ci kër, day naatal kër, day naatal kër.
Sinon ngay bañ a teg cin ci kër, dafay dellu ginnaaw non seulement seetlu nañ ni que nag nit ñi fi mu toll nii loolu tendance boobu nañ xewal, duñu togg, di dem di jënd ji.
Cin. Delloo kër ginnaaw,
Man je préfère nga togg congelé ko un mois, mooy au moins yow mi xam nga li nga def ci sa lekk.
Li nga def yaa ko
Au moins yow gis nga. Mais Fatou, nit ñi jaay lekk ci mbedd mi, kenn xamul li ñuy def.
Kenn xamul li ñuy jaay.
Am na keroog ku ma gis mu jël loolu moom du Sénégal moom. Pat bi la jël dugal ko ci poqataan bi di ko pétrir. Wóor na Yàlla, gis naa ko ci TikTok.
Ki ko doon patee tànkami nag jël.
Ah waaye yow Fatou, tànk taneelu la poqataan.
At Pokotaan forox na, waaye tànk tamit asu di dox ci suuf seeg ngay kaj ji lu ne, des fois sax nga dëgg loo xam ne xamoo.
Poq forox na de. Mais au moins Fatou, xëy na kooku raxas na tànkam dëgg, man waxuma boobu baaxul.
Man asu, est-ce que xam nga léegi su ma nammee beñe maa koy defaral sama bopp.
Mais fii ñaq bi di ci def, ñaq bi di ci saf, di def nii ñaq bi.
Man ba ma gisee loolu ba tey Woy woy.
Karaw gi.
Sama yaram baa ngay daw.
Ah, poqataan dafa garaaw de, poqataan la ko doon pétrir.
Woy sama.
Parce que nee na amatul force di mu jël ko di def nii. Nii de lañ doon def, moo tax faites très attention, kooku dañ koo bett. Récemment it am na fële benn pays bu nekk ci sous-région bi, je veux pas citer de nom. Ñu fekk ko fa, Yàlla xam na ko, da doon saw chaque jour di ko ci def. Billahi wal kitaab.
Nee na Njarata la, njarata.
Njarata xawma lan la daal, mais da doon tuur ndox di ci def. Client yi di feebar, di commencer di néewi.
Mais moom soxor.
Am na ci benn Maire bu doon témoigner, nee na may néewi, nit ñi naan ma yaa ngi noos, ndekete yoo man say saw laay naan.
Ay saw laay
Mu ngi ko doon wax ci benn français bu kawatik boo xam dama ree ba sonn, ma ne ndeysaan li xam nga ni metti na. Te biñ ko yóbbu ci kaso ba rëccu ci dara.
Metti na kay. Moom lu tax mu def loolu nee na?
Ah, waxu ko, réccu ci dara, dañuy pat nit ñi di ko xas, ab genre procès public lañ ko defal, teg ko nii, nit ñi taxaw, ñu koy yàq keteme, siggiwul fi mu sëgg. Ñii la leen def mel ni ah lu muy wax Fatou?
Mel ni Ku dara amatul lu mu wax.
Amul raison bu plausible bu war a tax yow nga jël tuuri ndox. Say saw nga xamante ne si say déchet la toxique yi ne ci biir la sa rein yi di segg, nga góor ko génne, yow boo ko bawee ci sa biir sax mu indil la musiba.
C'est ça. Mu indil la Problème.
Imagine nga jël ko def ko ci lekk bu nit di naan boobu ban musiba la war a mën a indil nit ñi?
Nit ñi di lekk. Ban musiba?
Yan xeeti feebar nit ñi di feebar Faatu, façon feebar yu kenn xamul bokk na ci lekk mbedd yi.
C'est ça.
Waxuma ñëpp nag.
Lekk mbedd Ñëpp, c'est ça. Il faut muy leer, set.
Am waxuma ñëpp, am na ñoo xamante ne si macha Allah am ñu ngi waslu àq seen diggante ak seenu boroom. Am na ñoo xam ne li ñuy jox seenu njaboot la ñuy jaay, mais Fatou, am na ñoo xam ne li ñuy jaay ñeme wuñ koo jox seen njaboot.
Déedéet, xalaatuñ ko.
Am ñoo xam ne ndawal yi ñuy jaay Fatou, ñeme wuñ koo jox seenu njaboot parce que xam nañ la ñu rendi.
Xam nañ la ñu rendi.
Am na ñoo xam ne lekk gi ñuy lekk wala lekk gi ñuy jaay ñeme wuñ koo jox seenu njaboot ñu ko lekk parce que xam nañ lañ ca def Fatou. Nañu moytu bu baax a baax lekku mbedd yi ngay jënd ci ñoo xam loolu aussi baax na.
C'est ça, c'est ça. Baax na.
Mais yor sa boolu añ rek foo tollu jaay ma fii, jaay ma fii. Am na ñoo xamante ne nag ay célibataire lañ par exemple, di liggéey, mënuñoo bañ a jënd añ Fatou, mais Man j'aurais préféré sax nga wut koo xamante ne si yow dalay toggal.
Mënuñoo bañ a Nga koy jox chaque fin du mois dara.
di la Tubbaaleel chaque fin du mois nga yëkkati popote nga jox ko ko nga def. Bu fekkente ne par exemple ay enseignant la, ñu daje fenn ngeen di def popote. Chaque mois kenn cotiser, ngeen dajale, ngeen am ko ngeen ko jox ci dëkk ba mu nekk, mu leen di toggal, mu taxaw seen kanam di togg, ngeen di gis Faatu. Loolu
Asu ndawali sax bu ñu toggee maafe yàpp su jarul lépp lépp, dañuy raxasaat yàpp yi, dugalaat ko ci beneen sauce. Maanaam li ñuy stratégie yi ñuy def yëpp pour am xaalis.
En tout cas daal bañ a perte.
Bañ a perte.
Mais ana lan moo tee nga togg tuuti?
Léegi nag yow nga jural say client musiba. Te man asu dafa am benn ku ma doon waxtaanal koo xamante ne moo nekk Europe, ñuy waxtaan, mu ne moom resto foofu lekk bi su desoon ay valeur 3 millions, nga xam ne heure bi amatu ama maanaam espéré woo benn client buy ñëw jënd ko parce que guddi na, lekk boobu du fanaan, danga koy évacuer, maye ko maye, après suba nga recommencer à zéro. Lan moo tax sénégalais ñun mënuñu def loolu? Parce que dañuy sóor perte bi.
Mais surveillance bi lañ amul, Fatou.
Surveillance bi lañ amul parce que xam nga ñoom bu dee ñoom la dañ leen di surveiller total, moo tax dañuy évacuer lekk yi wala ñu maye ko wala ñu xool.
Te xam nga lu tax? Intoxication dañ ko fay punir.
Intoxication waaw, c'est ça.
Ku ci juum bañ ne diw sama restaurant la amee intoxication, say mbir yàqu na. Moo tax dañuy bàyyi xel bu baax a baax li ñuy def.
Say mbir yàqu na. C'est ça. Sénégal nag foofu la ñu war a tollu asu.
Mais bu dee Sénégal nag Fatou, fi mu doon ni moom yeggaguñ foofu, waaye nag war nañ faa war a mën a yegg wax dëgg yàlla.
Si dafa jot parce que nag un an 2 ans Waaw.
Parce que lekk yi ñuy lekk fii. Ah, mënees naa indi intoxication, mënees naa jur leneen. Am na ñoo xam ne da ngay lekk sa butit di jàllaa ñoo mel ni lu kenn xamul. Fatou, Kenn xamul épices yi ñuy utiliser.
Kenn xamul. Kenn Seen yoon na quantité bi bëri.
Kenn xamul ko. Ay dooreel ay yu kenn xamul.
Na jaay, na jar.
Keroog ki ma gis mu nee na.
Asu da ngay gis ku ubbi resto un an, 2 ans, mu tabax R+2 parce que moom pertul, moom yoonam nekku ci. Bu naree perte mu raxas ndawal bi jaayaat ko wala dem di dajale ay desitu lekk di jaay nit ñi. Dañu waxante dëgg rek.
Café la ñu gis nee na Fatou mu jël di ko def si ceeb bi mu doon togg. Café
Ceeb bi mu doon togg.
Mu doon togg. Ceeb yooyu bu fanaanee fu mu jëm?
Pour resto bi. Pour client.
Fu mu jëm ceeb yooyu bu fanaanee? Xew la, ñëpp daje toog, muy def loolu.
Xoolal ma lii.
Xew la, man sax xew dañ laa invité, mais resto moom nit moom alalam tëb ñëpp ñëw di la ne jaay ma lii.
Ah.
Wax dëgg fa neex yàlla, waroo koo kii ni waroo koo jaay lu nga xamante ne si daf koy nag daa delloon Fatou.
Daf koy C'est ça, parce que même yàpp yi ngay ñuy rey te légalul wala kenn waru koo mën a lekk, des fois ñu am ay clients resto yu ñu koy jaay, ñoom ñu koy jënd ci prix bu moins pour ñu mën a am ci bénéfice en 100 pour cent.
Viande bi ñuy importé, da nga xam viande lan la.
C'est ça, mais asu
Foie bi ñuy importé, da nga xam foie lan la.
Foie wu lan la.
Moo tax am na ci ñu baree bari du ñu jënd Foie importé, du ñu jënd viande importée parce que moo non seulement moo gën a yomb, mais kenn xamul.
Nangootuñ koo lekk. Kenn xamul.
Viande de buffle la.
Parce que mosoo gis lu ñu importé gën a yomb quand même. Lu ñu importé local defe naa moo waroon a gën a yomb.
Non. Lu ñu importé, Ça dépend.
Wala ça dépend. Ok.
Mais tey jii ndawal bi Faatu, xam nga foofu noonu li tax mu gën a yomb. Extérieur gënuñ ñoo yomb xar. Ëpp ñu ñu jur en fait.
En fait.
Mais la ñuy rey moo gën a sakkan ñun li ñuy rey.
Ok, je vois.
Est-ce que nag ñun li ñuy lekk xalal na, maanaam l'islam may nañu, parce que am na yu bari yoo xam ne l'islam dafay tere nga lekk ko.
Da koy tere nga, c'est ça.
Yenn mala yi nii Lekkaabulul.
Yenn mala yi. C'est ça.
Am na yenn mala yi l'islam may na la nga lekk ko, mais sa xel moo ko wartan nangu.
C'est ça.
Par exemple man lëg, waxuma nit ñi duñ ko, mais man ñemew ma ko.
Ñeme woo lekk ndawalu.
Man sama xel ñemewul lekk ndawalu lëg. Musuma koo lekk ba mu juddoo ba tey. Xanaa ma lekk ko te yëguma ko.
Te yëgoo ko.
Waaye musumaa xam ne lii ndawalu lii la, ma tim ko di ko lekk. Sama yaram ñemew ko te pourtant nit ñi dañ koy lekk.
C'est ça. Ñemew.
Am ñoo xam ne kaña dañu koy lekk. Musuma koo
Yàlla tere kaña.
Genre kana gi dañuy lekk kaña de, waxu la ko woon.
Kaña garaaw na de.
Non, sérieux, kaña gars yi.
Waaw, xale yi dañ ko daan kar di ko lekk.
dañ koy rëbb Muy génn ci foos yi, ñuy tël di rendi di lekk.
Di rendi di lekk.
Non Mais xale yi moom jaar-jaaru xale la, mais nga dem ba màgg ba nekk yenn âge bi nii, am na yenn yoo xam ne faatu war nga ko war a mën a lekk parce que biir kaso la.
ba màgg.
Lu ci xës dugg jeex na, muy garab, muy lépp lu nga xamante ne si lu toxine la, éviter leen di ko xool, di xool bu baax a baax li nga xamante ne si moom ngeen di dugal ci seeni biir, parce que lu fa xës a dugg jeex na, biir kaso la.
Kaso la de. Ay. Des fois mu dugg rek jural la feebar boo xam ne yow mal xëyaam nga koy nettali jee.
Yow. Mar xiyaam nga koy nettali.
Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Asu waxuñu ñëpp nag, mais am na resto yu set, waaye tamit am na resto yu doy waar.
Dëgg la.
Vigilant leen ci xeetu resto yi ngeen di dugg di lekk. Parce que bëgg jaay lu bëri, des fois raxas bi ñuy raxas légumes rek du jaadu. Asu Sénégal ñoo baaxoo loo xamante wala ndab yi Du set.
Wala ndab yi des fois du set. Ñu bàyyi ci ñam ba des foofu noonu, tegaat ci ñam.
Bàyyi ca ñam ba Tegaat ci ñam.
Xam nga mu développé ay bactéries yoo xamante ne si kenn xamul daal.
Yooyu yëpp ay bactéries. Léegi nag bu fekkee yow nit ku fragile nga, da nga koy lekk rek, nga xëy nga commencé di am ay jafe-jafe, doo xam fan la jafe-jafe yi jóg, te am na ñoo xam ne da leen a jural ba dee moo leen la ñu mujjee def. Kon nag bàyyi leen ko xel, biir dafa nekk loo xam ne lu ci xas ba dugg jeex na. Des fois nga gis asuñu opéré nit ci benn lekk bu ndaw bu mu lekkoon. Kooku lor nañ ko, moom mi ngi wóolu woon sa resto. Asu dëgg la, yàlla nag mooy defalaate xéewal, mais.
Su ngeen bëggee di am seen njaay muy barkeel wala bu ëllëgee du ngeen am ay regret, lépp lu ngeen di def muy wàllum njaayum lekk, teg leen ko ci yoon. Man asu, depuis bi ma gisee loolu, est-ce que xam nga léegi su ma nammee beñe dama koy defaral sama bopp.
Ah, mooy dëgg de, moo gën a wóor.
Nga defaral ko sa bopp, denc ko, saa yoo kiyee nga rocc sa ñaari beñe nga lekk.
Parce que Fatou, des fois am na ñoo xam ne si dañoo soxor naturellement. Am na ñoo xam ne bon moo tax ñuy def yëfu salte yooyu.
Ñuy def yëfi Salte yooyu di ko jaay nit ñi, c'est ça.
Bon Kese bon nii, koñ ba ñu dëkk ñu bon nii ne nañ def lu bon.
Ak naan Ñaw ñaw dinañ lekk samay desi, samay kii de. Loolu ñaaw na.
Bon. Loolu moom feebar la moom.
Te yow nga ne da ngay jaay.
Loolu nekkatul bon.
Ah.
Loolu feebar la. Loolu moom am na feebar moom bu nekk seen bopp
En tout cas En tout cas asu naa la bàyyi nga joxe solution, ñu daal di jàll suñ deuxième fait bi.
Ku mën a togg daal nay togg. Ku mënta togg daal na nga xool ku wóor nga koy nga jox ko sa biir bi, nga dénk ko sa biir, parce que biir lu am solo la.
Ku mën a togg nay togg. Veiller bu baax. Surtout,
Bu leen def fu ngeen toll di dénkaate seen biir yi ci mbedd yi, fu ngeen romb lekku mbedd jënd.
C'est ça.
Yaa xayti, nit ñi yamuñu de. Nit ñi yamuñu, intention yi kiiwul. Am na nag ñu ci am ay intention yu noble, am na ñoo xamante ne si Yàlla da leen a cërale ñu mën macha Allah togg rek, ñu nekk ci mbedd yi di jaay ngir daan ci seen doole ndax amuñu liggéey.
Wala ay réseau yu civilisé.
Ñooñu c'est à soutenir. Mais nag nañu gën a respecté li nga xamante ne si mooy mesure d'hygiène yi, di takk masque yi, bañ a tim lekk gi di wax, ñuy takk masque, wut ay gants alimentaires.
surtout. Bañ a ñàkk tooy xepp tim lekk gi.
Waxuma gants yi nga xamante ne si nii, waxuma gants yi nga xamante ne si Fatou, ay gants chimiques la, mais am na ay gants yoo xam ne si gants alimentaire la, du am dara lu nga xamante ne si daf koy dégager di jëm ci lekk bi. Ñu koy farataal bu baax, di musóor bopp yi.
Surtout.
Bu karaw feeñ. Say loxo nii, ñaq yi nii, ñu koy éviter, ak tim lekk surtout naan mbépp mbépp mbépp, nañu koy éviter bu baax a baax a baax.
Mbépp,
Ñu xam ne que ñii ñuy jaay ni suñu ay nawle lañu, te dañ ciy waslu àq. Liggéey bu bëggee mu barke, danga cay waslu àq, sama gars yi.
Surtout.
Ayca.
Ay ca asu, am na solo, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, te tout di sol gant, parce que asu nag loxo dafa am tooke de. Loolu moom dama ciy insister waat, loxo dafa am tooke. Des fois nga gis ku lay jaay lekk, jël main gauche bi téyee ko loxo bi, jëkkati jox la. Yow instant boobu sa yaram bi dafay daal di daw. En tout cas service d'hygiène war nañu gën a vigilance ci ñuy jaay lekk, ñu leen di gën a xool, di leen gën a saytu, parce que ñu bëri jaayum lekk jural na leen ay difficulté. Ay ci asu, ginnaaw bu ñu tëjee chapitre boobu, dañuy jàll suñu deuxième fait bi nga xamante ne moom la ñu indi tey. Li nga xamante ne nag moo xew fële ca autoroute ba, mu nekk lu doy waar. Ab brigade bi nga xamante ne mooy brigade du port daal di arrêté conducteur camionneur bii di MNS. Moom nag, wax dëgg fa Yàlla asu, mu ne jëfam ji mu jëf, xaw ma nan lañ ko mën a tuddee, ndax li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi dem ba tey nit ñi ñu ngi ko ciy partagé, ndax nag jëf ji ci boppam asu, xamuñu reewande moo ko def loo, xamuñu daal nit la daal koo xam ne kenn mënu koo classé, ndax nag yor loo xamante ne yow sa wàllu bopp yaa ngi ci danger, comme na ko woykat bu mag ba waxee, boo xëyee teg sa tànk ci oto, ñaara mën a am: prison mbaa fële ne àllaaxira. Parce que déjà wax na dëgg, soit nga mbëkk nit ñu yóbbu la prison, soit nga def choc yow nga daal di dee. Kon donc oto, risque yi ci ne kon bëri na. Saa yoo ci tegee sa tànk rek, ñaar yooyu ngay daal di xalaat. Yow nga dugg si oto, yor tamit oto boo xamante ne ak camion, man asu dama kaa ragal, bu ma ko séenee muy ñëw damay tafu ji ne la su ma xamee direction bee lay jaar ne la laay tafu ji ndax ragal ko. Yow nga yor oto boo xam ne ñëpp a ko ragal, yow nga daal di koy jël naan danga koy courser en plus ci autoroute. Beneen bi mooy nga topp koo xamante ne yéen ñaar yéen a bokk peut-être camion ngeen yor, nga koy topp naan da ngay course ak moom, di course ak moom ba mu yàgg asu ñu gis fee yi mu daal di koy mel ni ku ko attaqué. Attaqué ko asu ba camion boobu daal di këpp, moom mu daal di taal camion moom daal di dem yoonam. Léegi nag asu, bi nga xamee ne def na loolu nag, ci la élément de la police centrale de Dakar daal di koy nag jàppee fële ca port, fële ca gendarmerie bu port, daal di nag jël li nga xamante ni moo di pièce su oto bi. Ba pare nag moom ci wàllu boppam ñu daal di koy jébbal gendarmerie pour nag ñu daal di commencer ubbi ay enquête ci moom pour nag xam jëf ji nga xamante ne asu mi ngi ko def ci lundi bi passé ay vers 16 heures, maanaam daal di jaay reewande ci fi nga xamante ne moo di brigade Thiaroye sax lañ ko daal di yóbbu. Moom daal lan moo waral mu def loolu asu? Ndax dafa en chauffeur bi doon dawal camion boobu, wala dañoo tàmm di course? Parce que récemment gis nañ fi ko set taset asu ñaari kii, comment dirais-je, affaire yooyu, camion yooyu nu mu tudd, camion yi yëkkati suuf si, xaw ma del gas, xaw ma mooy yooyu di wàqi suuf si te am ay dents.
Xam naa yi ngay wax de, dama fàtte tur.
Man dama seetlu ñaari oto, genre ñaari oto yu nduroo, fu ñu gisee dañuy mel ni ñuy course. Ñooñu tamit gis nga leen dañ doon course ba rey ñetti xale yu jigéen.
Effectivement.
Ay élèves, waaw. Loolu dañuy faral di ko gis. Lan moo ko waral nag? Reewande la assu, wala tamit dañuy tàmm bu ñu gisee camion comme ñoom, wala ñu gis nga yor oto comme ñoom, ñu ne xoola nañ xool sama bii, sama bos ak bee ban moo ëpp doole. Te nag asu, kaw tali du caaxaan. Tali boo ci nekkee dangaa war a yor comportement bu respectueux. Asu, da ngay gis ndeysaan kuy dawal otoom sans Problème kenn benn waay bu doy waar jóge fee dawal dawal bu incorrect asu ba mbëkku ko ba rey ko, yàqal ko àddinaam. Fekk moom ci boppam mi ngi woon ci voie bu normal, mi ngi respecté code de la route, mais par contre kële mooy jóge fee def yi fi reewande ba daaneel ko. Kii li mu def nii yàgg nañ ko fee gis. Asu nag loolu tamit, est-ce que lu xamante ne duñ ci war a jóg, rawatina Sénégal nga xam ne 2023 bii passé gis ngeen accident yu bëree bëri am fi ci Sénégal, ba débat yi bëri woon si, ñu jëloon ci ay mesures ba ne Sénégal au-delà de 23 heures benn oto dootul dawati parce que dañ lay arrêté. Ñu def ci ay débat, def ci ay débat, mais asu nampre d'après mesures yooyu ñu jëloon ci wàllum oto yeeg wàllum dawal beeg wàllu dem beeg dikk bi, asu ba léegi ñu ngi nemmeeku ay yëfi reewande ci kaw tali bi. Est-ce que sanction bi war a am moom la nit ñi moom lañ leen deful, wala tamit wax ji dafa yem ci wax rek? Xam nga Sénégal moom bu dara xewee gars yi dañuy wax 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 rek naan léegi jël nañ ci ay mesures, mais après au final du am finition. Ñàkk finition boobu nag mooy tax est-ce que du ñoom ñuy profité di def lu leen neex, asu?
Effectivement, en tout cas moom li ñu tënkoo woon ca 2023 ba léegi sax, je pense que ñu ngi ci wàllum oto yi ñu doon tere à partir de minuit. Amatoo droit circuler hors région, maanaam région bi nga nekk yow amatoo droit génn fa à partir de minuit. Je pense que logique boobu ñu ngi ci ba tey, surtout ñi nga xamante ne si nag ñooy camion yi, poids lourds yi. Ñoom nag li ñuy non seulement li ñuy yàq ci tali bi dafa bari, dawalkatu camion yi baal leen ma de, am na ñu nga xamante ne si nag am na ci ñu am yar, macha Allah rabbi. Chauffeur ci jëmam sax laay wax, muy dawalkatu camion woo dawalkatu tata woo, bari ki démb la fi dawalkatu tata bi fël maire bi diri ko ci tali bi yëpp. Ba ñu xoolee permis amul permis pour dawal tata, mais permis pour dawal oto bu ndaw la am.
tata,
En tout cas réewande am na ci li nga xamante ne si nii moom la ñuy def. Insouciance, maanaam ñàkk yëg, ñàkk yëg-yëg am na ci li nga xamante ne si moom la ñuy def. Am na ñu nga xamante ne si dañu am insouciance naturellement, dañu inconscient, maanaam ñoom danger di flirter ak danger, maanaam ngay nekk nii mu leer la ne lii danger la, dee xat na ci, ngay def nii di kii nii.
Di kii.
Adrénaline boobu noonu daf leen a neex. Am na ñoo xam ne ñoom loolu moo leen di dundal, yooyu xeetu défi ñoom lañ ko def.
Dëgg la.
Ba tax na nga seen sa moroomu camion nga ni da nga koy dribbler, da nga koy raw, da nga koy di ba fël ko ba camion bi ne wëkkee ci tali bi. Loolu bu ko nit filmé wul woon tey jii kuñ ko waxoon doo ko gëm, danga naan noo dañu daje, noo dañu li, mais de ko filmé waa ji di def lu ko saf ci tali bi, lu ko neex ba fël ko camion boobu wadd daanu ci suuf. Ba pare nag mu dem yoonam wàcc ko fa, dem ba port autonome gaare fa. Foofu lañ ko jàppee, waa gendarmerie ñoo jàpp ñooñu. En tout cas insouciance bi am ci chauffeur yi war nañ koo xoolaat, parce que nag yabu leen ay xar, yabu leen ay malax, ay nit njaay ngeen yab, ay nit ak i noppam, ay nit yu nga xamante ne si dañoo yaakaar ci ñoom. Bu ngeen dawalee normal nag ba ndogalu suñu borom ñëw, ñu xam ne ndogalu saa borom ñëw na. Loolu kenn mënu ci dara, parce que ala kulli al ku suñu borom ne yow ci l'accident ngay des, loolu kenn mënu ci dara.
Mënu ci dara.
Suñu borom ne ci tali bi laay des, mënuma ci dara, kenn mënu ci dara. Mais nag dafa am yu nga xamante ne si ni mën naa ne provocation la. Dafa am yu nga xamante ne si nii ndogalu suñu borom am na ci de, mais ci reewande la koy jaarale. Am na ñoo xamante ne si dañu réew a réew, ñàkk kersa, ñàkk kersa ba xamuñu waxin, xamuñu dawalin. Dawalin dafay set ak dawalin dafay set, waaye dawalin gu salte gi ñu gis ci tali yii fi mu ne nii, man de jommal na ma. Man ku mu jommalul man jommal na ma. Boobu ba tey nag waa ministre du transport, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy gëstu, mais j'espère que cette fois-ci dinañ ci jël mesure yu drastique. Kii ñu jël fi mesure bu ñu mësul jël, ñu jël ko exemple ci moom, comme daf doon wane reewande, di wane li nga xamante ne si mooy salte gi ñu salte. Ba tax na nag nañ ko essayer ci moom daal, ngir ñeneen ñi aussi mën cee jël exemple. Du ñëpp, parce que le mal est universel. Gis nga secteur boo dugg rek am na ñu nga xamante ne si dañu yées. Lii may def nii am na ñu ci yées. Xëy na man sax ci ñooñ laa bokk, am na ñu ci yées di def lu neexul suñu borom wala di def lu nga xamante ne si duppawul ak déontologie journalisme par exemple, wala éthique journalisme.
C'est ça.
Tey jii am na ñu nga xamante ne si ñu ngi def lu duppawul ak moom. Noonu la amee ci ñiy jaay, noonu la amee ci ñi nga xamante ne si dañuy dawal, noonu la amee ci ñi nga xamante ne si dañuy jiite, noonu la amee ci ñi nga xam ne dañuy jàngale. Maanaam fépp foo dem rek am na ñoo xamante ne si ñooy brebis galeuses yi, maanaam ñoo xamante ne si daal ñooy nattu yax.
Nattu ya.
Ñooy kii yi daal, ñooy tuur yi, kenn mënu ci dara. Ba tax na nag nañu gën a jël li nga xamante ne si mooy ay mesures jëmale ko ci loolu, parce que bakkan yi ñu ngi rot ci tali bi à chaque instant. Bakkan yaa ngi rot, ñii di dawal di mandi fii. Keroog ki ñu ci jàpp nee na lim naan xamul woon ne dafa am alcool, mandi taya plus de 50 personnes. 50 nit ak lu toftal nga yóbbu leen sa ginnaaw, nga ne yow da nga màndi di def yoo xamante ne si daal mooy loolu. En tout cas daal nañu gën a bàyyi xel li nga xamante ne si mooy dawalin gi. Dawalin gi ñaaw na trop faatu ci tali bi.
As sama ne ay temps su may jël transport en commun long voyage, damay dem ba xool chauffeur bi jàkk ci bët.
Jot boobu amoon naa ko ay temps de. Su chauffeur bi yéegee nii, dinaa jékki-jékki, bu fekkee yéeg na ba man mënuma kaa gis ndax ginnaaw la ma woon, fekk oto bi départagul, ba ma xam ne kii mooy chauffeur bi. Xam nga des fois di nga yéeg lu yàgg, chauffeur bi du ñëw. Mais su yéegee ba ma xam ne kii mooy chauffeur bi, xam nga foofu laaje gu ñu paas asu, damay wàcc xool chauffeur bi, xool, maanaam xool ko, xool ko ci bët quoi, xool comportement ndax lucide na wala déet.
Ndax lucide na.
Ay temps doon naa def loolu. Parce que da nga naan ñoom respecté wuñu en fait client yi nga xamante ne moom lañ yóbbu.
Ah, jar na xool de.
Comme ni nga ko wax nag, du ñëpp nag. Da joxe nga exemple bu extraordinaire, parce que couche boo gis am na ay jafe-jafe, am na ñu fa nekk ñoo xamante ne la dëppoog lan leen sant defuñu ko. Moo xam wàllu métier mii ñu nekk, ñun ñi nekk fi di fi wax métier, li asu wax rek, foo dem am na fa. C'est juste exemple bu ñuy joxe ci yenn métiers yi, mais chauffeurs yi am na ci ñoo xamante ne asu ay responsable lañ. Seen responsabilité foo koy xamee mooy bu ñuy dawal sax, dawal bu correct la ñuy dawal. Bu ñu gisee loo xam ne lii leerul, asu dañuy topp ci ginnaaw di raam ndànk-ndànk. Par contre des fois nga yéeg ci chauffeur boo xamante ne asu day gis camion di ñëw, ñaari camion, mu bëgg a dugg seen diggante ndax nee na dafa yàkkamti. Asu yàkkamti yàqule, ñi nga yeb duñu ay mala, ay nit lañu.
Déedéet, ñeneen ñi yàkkamte wuñ.
C'est ça. Yow ñi nga yeb duñu ay nit, ay duñu ay mala plutôt, ngeen baal ma, ay nit lañu, ay doomu aadama lañ, te kenn ku ci ne dangaa wàcc sa njaboot, am sa soxla di ko dox. Yow client yooyu ñoom ngay xëy di leen xaar pour ñu ñëw fay la nga mën a suturlu. Ñoom it bëgg nañu bu ñu ñëwee fekk la fa ndax nga mën leen a yóbbu fa ñu bëgg, fa ñu jëm, ñu mën a dem doxi seen soxla. Donc foofu respect total dafa war a am. Mais as waxuma laa sax au delà dawal bu incorrect bi, mais parfois ci kàllaama bi ñuy échanger clients yi rek day xaw a incorrect. Ñu neeti déet, ñu nekk ci kaw tali bi, as su mel ni ñu yeb ay mala. Yeb ay mala mooy di ramasse ay doodaan, maasale. Maasale ay doodaan, asu clients yi di jóg ba ci kaw di waat mbàppaat ci suuf. Des fois nga jóge voyage boo xamante ne di nga toog ay une semaine, sa yaram bi yëpp day metti, di dawalee nu mu leen neexee. Des fois ñu wengal oto bi ba oto bi na la laal suuf, ñu yëkkati waat ko. Des fois clients yi di yuuxu, duñ leen sax faale. Te loolu yëpp nag àq la. Gis nga asu, bu la ci kenn nax, métier moo yor tegoo ko ci yoon, respecté woo doomu aadama yi nga ko sekkal, di nga liggéey ba retraité, la nga ca bëgg, satisfaction ba nga ca bëgg doo ko am. Par contre nga gis nit koo xamante ne métier boo xamante ne yow yaa ngi sous-estimé métier am, mu xëy romb la di tabax ay këram, di def ay bien wam, nga naan kii fan la jaar, fu mu jëlee xaalis.
Effectivement.
Déedéet, cër bam ca jox ñam ko sekkal moo tax lu mu ca am, lu mu tuuti tuuti, Yàlla day barkeel mbir mi ba mu am ci lu mu ci bëgg. Gis nga alal jug ne gàññe te amul barke, amul njëriñ, maanaam alal jooju day naax saay. Te ñoom parfois ñenn ñi dañuy da nga naan rek ñii seen xaalis bi xanaa bëgguñu ci barke, n'est-ce pas? Ci comportement yi nga xamante ne moom la ñuy daal di am. Sénégal nag nekk réew moo xam ne asu falaa lay joxe. Gis nañu accident moom dafiy répété wu di répété wu. Man nag moom problème mooy xanaa sanction yiñ ci war a jël, mesure yiñ ci war a jël, parce que en général dañuy wax boo amee permis, soo defee, même bu fekkee da ngaa def infraction boo xam ne yow yaa juum, tëj bi du demee noonu, dañ lay yoonal bàyyi la. Su fekkee nag gis-gis boobu la ñuy am, ñoom il s'en fout, lu leen neex la ñuy daal di def.
Effectivement, moo tax gis nga am na benn accident bu amoon keroog sax. Xale bi, xale bu ndaw la, moo fël benn xale ba mu ñàkk ci bakkanam. Léegi xam naa da doon essayer di dawal.
Di dawal.
Mu fël xale bi, xale bi ñàkk bakkanam. Léegi ñu ni comme moom amul permis, nañu jël mag ji nga xam ne si am na permis, ñu ni moo doon dawal oto bi.
La ilaha illallah.
Comme ça dañuy xam ne que accident moo am rek, mais kii mën na dawal, am na permis. Dawal sans permis, ay crime la ci réew mi. Ñu dem.
Léegi noonu la ñu remplacer mbir mi, ki dee moom amul du nit quoi moom.
Ah, famille ki dee ñoo nangu lool. Ñoom ñoo ni ay voisine lañ, seen dëkk dafa yàgg ak wax yu kenn xam, ñoo ko nangu.
Famille ki dee ñoo wax lool.
Mais ba ñu demee, ñoom famille ki deele ak famille ki rey, ñoom ñëpp lañ boole ñaf ci kaso bi.
Ah bien sûr, parce que respecté wuñu ak yelleef ki génn àddina.
Ñoom ñëpp lañu boole ne leen nag ne leen nag da ngeen a respecté wul sax justice, moo tax ngeen di fowee justice, waxu leen histoire bi nu mu demee. Gis nga nit lu am buñ la laajee da ngay wax li am, mais nga nekk di masqué naan non, magam moo ko dawal, non lii non laa.
Ba ngay wax li am. Dëgg.
Benn parenthèse la woon rek loolu. Gis nga Fatou, dafa mësoon a am Guinée.
Waa ñoom ki ñi deele ñoom seen néew boobu da leen a xataloon ci àddina wala?
Te loolu pourtant xale bu ndaw la ndeysaan, mais ah, ay relation nee nañ amitié dëkk gu yàgg ak yooyu dañuy rafetal.
C'est ça.
Dugg na fi génne, waaye dafa am ku dëkk ca koñ ba mel ni man sikk dem boole leen wax coow la na mu demee.
Mënatul woon a supporter loolu.
Mu dem wax la mu demee na mu demee. Gis nga am na benn président Guinée, je pense que Sékou Touré la woon, mu ni chauffeur yi: su ngeen dawalee un mois accident amul ci réew mi, ma may leen lu ngeen bëgg, ma neexal leen lu ngeen bëgg.
Gis nga.
Chauffeur si dawal weeru Yàlla, te foofu boobu temps yi accident yi dafa bari woon.
Waaw.
Chauffeur yi dawal weeru Yàlla, accident amul, ñëpp kilit, ñëpp nekkel.
Accident amul.
Ñu war a daje pour mu jox leen cadeau yi, mu ne ku ci mbëkkati nit wala ku ci juumati ba l'accidenté, dama lay rey ndax yaa ko tey.
Yaa ko tey, tu as vu.
Mu ni leen ku ci juumati ba accident am fi, Dama lay rey parce que yaa ko tey.
Très bien. Yaa ko tey.
Ci la ñu gëjee di daw ndànk, di dox ndànk. Accident boo ko fa déggee bala nga ko déggaat, yaa salaam. En tout cas daal, Fatou, fi may terminer aussi tamit mooy éducation code de la route. War nañ koo am. Éducation tali jàng la aussi tamit. Tali gis nga lu yaatu la.
Lu yaatu la.
Xam-xam la bu dul jeex. Chaque jour nga gis ci lu nga xamante ne si ni xamoo ko woon. Ba tax na jàngum tali war nañ koo boole ci programme yi. Ñu mooñaale ñu ko nag comme ni ñuy jàngee.
Xale yi bu ñu juddoo
ngir ñu am ñu am li nga xamante ne si, Fatou, mooy notion wu dawal. Ñu xam li nga xamante ne si mooy code de conduite yi, code de la route yi. Boo màggee doo sonn, Fatou.
Doo sonn, yu bëree Bëree bëri.
Di nga éviter yu bari bari bari. Feu rouge, feu vert yeeg jaune yi nañu ko delloo si ci réew mi, Fatou. Loolu boo xoolee daanaka côté Dakar Plateau rek la am, maanaam jëm boori Palais.
Jëm boori pare.
Mbedd yooyu rek la am. Mbedd yu ci ëpp fii nii amul ay feu rouge. Nañu ko instauré waat.
Amul dara. Surtout.
Def ay feu bu rouge ñii dem, bu verte ñii dem dem.
Mu jeex.
Nañuy kii loolu, Fatou. Nañuy instauré loolu bu baax a baax a baax a baax. En tout cas lu am solo la ci loolu noonu, éducation code de la route, gars yi xam ko, jàng ko. Parce que man insouciance bi nit ñi nekkee nii, dawalu mbedd la ñuy jàng.
Baax na ci.
Suñ dawalee dawalu mbedd, dem uti permis, am ñu ñu neexal, ñu jox leen li nga xamante ne si mooy permis bi.
Màgg dawal. Màgg dawal.
Auto école du ñu fa jaar, du ñu xam li nga xamante ne si mooy notion code de la route yi.
C'est ça.
Bu ko defee ñu dem, Faatu, te bu ñu demee fu muy mujj, accident yu métti yi, parce que dawal bu salte la ñu jàngi.
La ñuy xamuñu.
Kenn Kiiwul, deful dawal jàng bu formel, defuñu ko. Jàng falaa falaa yi lañ ko jàng ba pare am reewande goo xamante ne si moom la ñu yor ci kër yi, moom la ñu yóbbu ci tali yi.
C'est ça, c'est ça.
Tali yi du kër gi. Tali boo ci génnee régleel, parce que du yow kese.
Du yow kese de.
Bu doon sa bopp ngay rey rek, kenn du ci wax, dañ lay bam, mais da ngay rey sa bopp, reyaale keneen.
Mais ñeneen ngay lor.
Kon nañu ko éviter bu baax a baax, Fatou Soda.
Billaay dëgg la. Surtout asu ay ca asu, temps bi xëcc na jëm ci jeex. Mu nekk benn parenthèse bu am solo bi nga xam ne ubbi nga ko, ñu bàyyi ci xel.
Effectivement.
Gis ngeen piège bi nga xam ne def na ko chauffeur Sénégal. Bu ñu leen waxoon un mois bu leen accidenté pour xaalis, xam naa ne pare nañu pour def ko.
Bañ a def.
Waaye nag su boobaa nag ñu xam ne ñoom ñoo ko tey. Asu dawal yàq, maanaam yàq impatience bi ñu am moo ñu sonal ñun Sénégalais. Dañoo yàqamti. Da ngay nekk ci kaw tali bi, gis na yow munoo dem, nga bëgg a forcer dem, après nga daal di fay créer benn jéeya. Mi ngi noonu asu, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, surtout ak solution asu nag la ñu war a def ba accident wàññeeku si réew mi, parce que booy xool entre auto école yi dañ ko doon jiiñante ak apprenti yi nga xam ne ci oto yi njaganjaay yi lañ jàngee. Kenn ku ne naan ah si yéenay causé accident yi, non ñi jàngee auto école dañoo civilisé dawal, ñi naan non yéen da ngeen a màgg dawal moo tax mënu leen dawal. Temps yi accident yi bëree ñoo ko doon jiiñante. Mi ngi noonu asu.
En tout cas daal ñu jàng auto école dinañ xam fi ñu war a jàddee, dinañ xam fi ñu war a taxawee, dinañ xam fan la ñu nekkee ñoom priorité ci tali bi.
Surtout. C'est ça.
Loolu dinañ ko xam.
Dinañ ko xam.
Mais nag ku jàng-jàngu mbedd, ah, di nga mën de Di nga mën de, di nga taal oto bi de, di nga accélérer de, dina dem de, mais je pense pas que di nga nekk di xam code de la route yi, di xam li nga xamante ne si mooy foo war a taxawee, foo war a freiner.
Dangay dawal di dem rek. Code de la route bi nga dul xam. C'est ça. C'est ça.
Nañu privilégier li nga xamante ne si mooy jàng formel dawal oto. Jàng dañ ko war a kii, parce que xam nga lu tax Dafa nekk lu am solo, Fatou, du question ay caaxaan.
Mooñaale ak nit.
Dañ ko jël trop à la légère.
À la légère.
Tali bi dañ ko waroon jël ak dënn.
C'est ça.
Boole ko ci li nga xamante ne si mooy programme scolaire yi dès le bas âge nag ngay continuer moom. Bu fekkente ni dafa teel ci bas âge wala xale yi dafay diis ci ñoom, bu ñu demee CM ñu commencé kook moom, lycée ñu commencé kook moom, université ñu tàmbali kook moom, tëjee kook moom.
Commencé ko.
Bu boobaa boo paree sax déjà yow mi da ngay am sa xaalis, dem ne xaaral ma dem passé ji sama permis.
C'est ça.
Du jar sax nga jaar ci auto école yi.
C'est ça.
Auto école yi, ngeen baal ma, yàquma seen business nag, mais damaa xam ne temps, laps de temps bu ndaw bi ngeen di jàngal nit ñi kon auto école tamit dafa gàtt.
C'est ça. Dafa gàtt.
Un mois, 15 jours nga bëgg cee jàngal nit ki lu dul jeex, loolu aussi tamit dafa doy waar.
Surtout. Dëgg la.
Panneau de sécurisation yi yëpp mu war koo mën a xàmmee, loolu tamit dafa gàtt torop torop.
Dafa gàtt.
Bu ngeen mënee yokk li nga xamante ne si mooy délai bi, loolu aussi dina ci baax. Surtout mag nag du jàng, xale moo gën a neex a jàpp.
Dina ci baax.
Mag ñi tamit dañuy dem ba nekk ay mag yi jëmm bëgg a jàng, te nga am say problème mu àdduna, dépense war la, leneen ak leneen war la, nga dem di jàng code, lañ la fay jàngal daanaka doo ko jàpp. Da ngay dem ba pratiquer, mën pratiquer nii rek.
Doo ko jàpp.
Oto bu tëllee nga taxaw, oto bu demee nga dem, loolu rek ngay def, da ngay topp mouvance, mais da ngay doo xam sax li ngay def.
C'est ça.
Nañu ko privilégié bu baax, c'est ça la solution ci tali bi. Indiscipline bi ci kër yi, ñu jëm ci jug, ndax indiscipline bi ci kër gi la ñuy yóbbu ci mbedd yi, di ko yóbbu ci tali bi. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Ay ca Fatou, ziar naa la bu wér a wér, di ziar Kana ak Deb ba ñu nekkoon ci technique bi. Mais yéen ñi nga xamante ne si yéen a safoo Thiès Info di ñu topp ci Focus Fait Divers, ñu ngi leen di ziar bu mag a mag. Yàlla na leen jàmm sonal, jàmm pan seen kaw. Ñu joxante dig daje ba suba incha allah, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu asu, La bu baax a baax ci xalaat yu am solo yi, comme ça su ne rek bu ñu feggewoo ci plateau bi, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye internet yi tamit kenn du leen fàtte benn yoon, ndax naka li ma leen di wax rek, ñoom ñoo ñu dooleel ba tax saa su ne ñuy toog fii di waxtaan ak ñoom ci ay xew-xew yi xew ci biir réew mi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni focus fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.